Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ku nekk am nga sa xaritu catholique, ku nekk am nga sa dëkkandoo catholique, ñuy dund dund bu rafet. Tabaski ñu bokk ko feetu. Jullit yi suñu amee lu ñu rey ci seen xar, néew na bëri na, ñu coppati ci jox catholique yi. Catholique yi seen ngalax lu ñu am, néew na bëri na, ñu coppati ci jox jullit ñi. Mu nekk nag ànd bu rafet. Ñu nekk benn exemple sur le plan international, mooy cohabitation bu exister entre les musulmans ak les catholiques. Beneen bi, ñu dema dema dem fa fii Sénégal am cimetière yoo xamante ni cimetière mixte la. Man mii xam naa ci dara, man miy liggéeyee Joal. Waa léegi diine bi, nit warta bëgg a def politique utiliser ko, làkkatu ci ginnaaw religion, ndax soo làkkatoo ci ginnaaw religion, nit dina la bëgg a tontu wax loo xamante ne ni dina laalaale sa religion, ndax gëm-gëm dafa foox. Loolu dama bëggoon mu leer. Kon wax ji du waxu catholique ak musulman, waxu benn nit bu wax muy Ousmane Sonko, nekk politicien bokk Pastef. Benn abbé tontu ko. Tontu gi mu ko tontu nag, man ma gis ne am na tuuti connotation politique déjà. Kilifa nag, wax ak moom dafa metti, parce que sooy wax ak moom dangay xool segg seggaat baat yi nga xamante ni moom nga war a wax ak moom. Mais ñun mun nañu wax ak n'importe quel kilifa, peu importe sa connotation religieuse, nga nekk catholique wala nga nekk jullit. Pourquoi? Foofu laay njëkkee. Amoon na jamono sunu maam, sunu kilifa, maam Mactar Gueye, dafa am benn téléfilm bu doon jàll, mu ne waaw, ñu jël tur yi jox leen ay jaar ak yooyu, mënoon nañ leen jox wax turu catholique. Catholique yi jow mettitlu ko, jullit yëpp booloo ci ne ko waaw waaw, yow yaa tooñ, ba maam Mactar génn baalu. Kon ñun amuñu benn problème ak catholique yi, catholique yi amuñu benn problème ak jullit yi. Mais kilifa gi mooy abbé, kilifa gi lañ lay wax, parce que man yaakaar naa ne képp ku nekk ci diine ba am fa benn dayo ba rek, kilifa nga, yaa xam diine ba nga bokk. Déjà mënoo di wax ak man église ni ma leen xamee ci seen yar, ci seen teggin, nitu diine rek ak diine boo gëm rek dañoo bëgg yar, bëgg teggin. Te bokk na ci yar, bokk na ci teggin, sooy wax ak nit nga tudd turam wala nga jox ko cër bi ko Yàlla jox. Su ñu nee lettre ouverte, mun nga bind lettre ouverte à monsieur Sonko, président de PASTEF, wala lettre ouverte à monsieur Sonko, premier ministre. Mais sooy wax nga ne turu nit ki doo ci jaar, di def ay métaphore, di def ay comparaison, cela veut dire que mën na signifier benn mépris boo xam ne yow tax na bëggoo wax ak nit ki. Nga baal ñu nag kilifa gi. Ñaareel bi, am na benn domaine boo xam ne soo fa glissé rek dina tax ñu ne ah, kii kat waxatul ndax diine bi, mais li muy wax ci politique la ko teg. Ma ñëw, parce que yaa ngi wax ci sa biir wax nga naan suñuy xeexal diine yi, am na certaines personnes yoo xam ne xaw ma amuñu probité morale bi, seen loxo setul, xaw ma noo ko waxee noonu, bëgguñ cee dugg. Loolu lu ñu naan wax ju yegg dafa ko moom. Kon déjà yaa ngi def référence wala yaa ngi def allusion li xewoon en 2021, ay bakkan yu bari dee ci, ay nitu diine, mooy xam église bi, moo xam diine jullit bi, ñu booloo ne lii nañ ko lijjanti en douce ba li xew yépp daal di xew. Kon déjà sooy wax nga naan am na ñoo xamante ni nii amuñu lii pour mun a défendre diine bi, déjà loolu tooñ la. Beneen bi, lan moo tax ñun mën nañu taxaw wax ak yow kilifa gi te duñ la damm sa xorma? Parce que imaam yi bokk ci ñun, saay bu ñu duggee ci politique bi, dañ leen di tontu sur le terrain politique. Il faut que ça soit clair. Nit da nga naan man nitu diine laa, nga yem ci sa diine, di wax sa waxu diine. Su ko defee kenn du la fa fekk di la wax lu la métti. Mais soo bëggee làkkatoo diine bi di wax loo xamante ne nii day laal politique, nit ñi dinañ la tontu, parce que wax ju yegg dafa ko moom. Te Sénégal kenn dof ko fi. Man liir naa texte bi, liiraat texte bi. Te déjà man je pense que Seydina Ousmane Sonko waxutoon sax ak l'école privée catholique, ndax fii soo jëlee école bu mel ni P12, jël école bu mel ni Immaculée Conception, ñoom amuñu problème boobu, amuñu problème boobu. Ñaareel bi, État bu nekk, yow yaay xool ban façon état nga bëgg a am. Le Sénégal, dañ la ne même si majoritairement nous sommes musulmans, mais c'est une république laïque. La laïcité, c'est pas une nouvelle religion comme ni ñu ko tubaab bi bëgg a joxee. La laïcité du religion bu bees, ndax su nekkoon religion bu bees mooy ñëw taxaw ne li fi nekkoon yëpp baaxul. La laïcité, c'est juste la liberté que chaque personne puisse faire ou bien puisse pratiquer la religion de son choix sans être, comment dire, sans que ñu ko koy xoñoñal wala ñu ko koy indil problème. Te man la ma gën a métti, à chaque fois suñuy joxe exemple, dañuy dem naan waaw France nii. Non, bu ñu wax France nii, parce que France dañoo xool seen république ni ñu ko bëgg a doxalee, ñu doxalee ko ko. Sénégal xool seen république ni ñu ko bëgg a doxalee, ñu doxalee ko ko. Ban ñàkk fayda la ñu war a am ba suñu neexee rek, suñu bëggee ni nii rek ne waaw France nii. France am na lu ñuy wax ay nudiste lañ leen di xaw ma, ñoo xamante ne dañuy summeeku comme ni leen seen ndey juree di doxantu, te dañ leen jox liberté boobu parce que France la. Est-ce que fii Sénégal nit sañ na ko fee def? Parce que deux républiques yi bokkuñ. France soo fa demee, yow nga bëgg ne man ñaari jabar laa bëgg, ñaar ñi ngay takk, d'accord, xanaa liberté fa la yem, kenn naxul kenn. Man góor laa, nee naa damaa bëgg a takk ñaari jabar. Ki ma takk aaw, nee naa ko damay takk ñaari jabar, mu ne waa d'accord naa. Ñaareel bi nee naa ko am naa jabar ba pare, mu ne waa d'accord naa. Mais pourtant loolu liberté la, parce que ñëpp a d'accord, kenn naxul kenn. Mais dañ la naan nanguwuñ ko. Pourquoi nanguwuñ ko? Parce que seen république la. Suñ ci doon joxe exemple, ay exemple, exemple lañ ciy joxe. Ñun nag fii Sénégal dañoo ne république laïque, ku nekk sa diine na nga ko def nam la neexee, te bu ci kenn xoñoñal kenn, bu ci kenn mettitil kenn, bu ci kenn ber kenn. Moo tax kilifa bi abe sooy wax benn, xoolal baat yi nga xamante ne ni moom ngay utiliser. Mu ngi mel ni tey man may wax ak yow rek dinaan kooku noonu, kooku sol yére bu weex bi, kooku def lii, loolu signe de mépris la. Te la religion est amour, Dieu est amour, les prophètes sont amour. Mu Yàlla mbëggeel la, diine mbëggeel la, yonent yépp ay mbëggeel lañu. Te mbëggeel mooy li nga xamante ne nii soo ko amee sa diggante nit ak nit, balaa ngaa xool diineem, xeetam, ñuul na, weex na, gàtt na, mbëggeel bi nga am ci moom, gëm ne Yàllaa ko defar, Yàllaa ko moom, ngeen nekk deux créatures. Moo tax lépp looy wax dangay xool ni nga koy waxee ba mu rafet, te doo vexé kenn, doo indi coow ci pénc mi. Te wax joo xam ne danga kaa wax rek coow am ci pénc mi, ah, war ngaa ne waaw, man nii li ma wax maa ëppul. Loolu rek déjà ci forme bi la ñuy waxtaanee, ci forme bi balaa ñuy dugg ci fond bi. Beneen bi, nit ki man mënuma ne ah, bëgg Bàmba mii kat dama koy xas parce que yaruwul, te fekk bëgg Bàmba moomu, mu neex ma wala mu naqari ma, kilifa la ci réew mi, ndax le premier ministre kilifa la ci réew mi. Ba pare naan ko bëgg Bàmba, bëgg Bàmba, jéggal ma de, damaa joxe exemple rek, yow laa njëkk gis, maa ngi jéggalu bu baax. Ah, bëgg Bàmba, mën naan bëgg Bàmba, waaw dangaa war a waxee ci yar, waaw dangaa war a waxee ci teggin, waaw dangaa war a waxee. Man mii, est-ce que man farumaa yaradiku? Est-ce que man farumaa yaradiku? Pourtant sa dayo li nga tekki ci réew mi war na laa may nga bind une lettre ne damaa bëgg a jàkkaarloog Ousmane Sonko, ngeen toog yéen ñaar, nga wax ko sa xalaat. Kilifa gi abe, pourtant dialogue bu mujjee am bu Macky Sall organisé, am na benn abbé bu jóg wax li muy wax. Bi mu ko waxee ba pare, ñun jullit yi ñoo naan minorité bi écrasé nañ majorité bi. Xoolal wax dëgg bi nu ko minorité bi ñemee wax. Lii lañ doon xaar ñun ci sunuy kilifa diine, ñun jullit yi nga xam ne kon xeebeel amu fi, yabeel amu fi, suufeel amu fi, dara amu fi. Nga xoolaat fii ci dëkk bi, le président Senghor bokkutoon ak ñun diine. Mun nañ ne après les indépendances sax dañu ko imposer, mais relation yu gën a dëgër yu mu amoon, ay jullit la ko amal. Nga ne boobu yàgg na, nañ wax ci le président. Xoolal le maire Barthélémy Dias, maire de Dakar. Su nekkoon ne ñun jullit yi du ñu naan ñun ñooy majoritaire, loolu lañ koy dund suñu biir xol, di ko yëg suñu bopp, kon mun nañ ne képp kuñ bokkalul diine duñ la fal. Nomination na ku mu neex nommé ku nekk, Ne Barthélémy Toye Dias fii ci Sénégal, poste bu mës a am boo xam ne élection moo koy may, ay jullit ñoo jóg voteel ko, kontaan ci moom. Suñ demee ba ne ah, kii kat duñ ko voteele tamit, considération politique la. Kon ñun musuñu am problème mu religion, musuñu am problème mu xeeb nit ci diineem. Te wax jooju, sénégalais yu ndaw a ndaw a ndaw yi yu nekk ba étage sax dañ koy moytu, bugguñu wax jooju. Foo wax ñu ne li man affaire diine du ma ci dugg, affaire tarixa du ma ci dugg, jàmm gi am Sénégal. Kon nag yenn kàddu yi mënuñ ko yaakaar mukk mu jógee ci kilifa bu day ni yow. Ma yaakaar ne man te bëgg a yaakaar ne kenn nekkul sa ginnaaw, doomu aadama moom matul, dangaa juum. Mu bëgg a yaakaar loolu. Beneen bi, wax ji lan la? Problème mu voile. Mais man, pour man, soo demee bay wax sa wax, danga koy tënk ci diine wala nga tënk ko ci yoonu réew mi. Su nekkee tënk nga ko ci diine bi nga gëm, diine bi nga gëm aayewul benn yoon jigéen bu muuru. Xam nga kañ la doon am problème? Mu am loo xam ne catholique bi dafa ne man lii nangu naa ko, jullit bi ne lii nanguma ko, école bi daal di ñëw mu am problème. Mais comme que muuru bi, diine ba nga gëm yow abbé, sa diine bañu ko, te yow sa wax nga ko ne ko amuñu benn problème ak muuraay. Léegi lan mooy problème bi? Te Ousmane Sonko su doon wax école française yi lay wax, Jeanne d'Arc. Te man li yaakaar naa ne au delà de la religion, problème mu der bu ñuul la, problème mu moom sa bopp la. France ñoom seen école ñoo ko moom, ne nañ jigéen du fa muuru. Ba tax diine bi nga xamante ni moom nga gëm, te muuru bi nekkul loo xamante ne nii affaire mode la, nekkul li nga xamante ne nii affaire lu lay neex nga def ko, du la naqari nga koy def. Recommandation divine la, da nga ko war a def par force. Ñun ñu ko deful xam nañ ne dañoo deful li Yàlla wax, mais dañ ko war a def. France xëy aaye ko jigéen ñi, mais dañu naan soo demee réewu jàmbur da ngay def sa toogaay. Mais mënuñu nangu loolu France fii Sénégal. Sunu république nañu laïque, ku nekk na nga def li la neex ci sa diine te bu la ci kenn bund xataar. Ñu xëy xëy rek ne léegi nag jigéeni jullit warta muuru. Suñ paree, gis naa ñu bari pour jaxase, dañu naan waaw, école franco arabe bi nan la demee, ñeñe ñe ñeñe ñaa. Bu leen jaxase école franco arabe ak école privée catholique, duñ benn te mësuñoo doon benn. Pourquoi? Xam nga école franco arabe ñoom dañoo am seen programme bopp, bokkuñu sax ak école générale bi nu mu amee programme. Maanaam kuy def BFEMu arabe wala kuy def certificat arabe wala kuy def bagu arabe, moom li muy jàng ak man miy def bac général li may jàng ak kiy def bac général dans une école privée catholique nekk Immaculée li muy jàng duñ bokk. Tey xale bi nekk Pie XII wala mu nekk Immaculée Conception di def BFEM, li muy jàng, ki nekk CM Lamine Senghor école publique loolu lay jàng, mais ku nekk école franco arabe du ko jàng. Moo tax bokkuñu heure bu ñuy def examen, bokkuñu diplôme bi ñuy am, bokkuñu lenn. Ak a neexoon tey ay catholique booloo ne ñun kat dañuy tijji école boo xam ne catéchisme lañ ciy jàngale, la vie de Jésus, la vie de la Sainte Marie, loolu lañ ciy jàngale, parce que dañuy fexe ba suñu doom yi bu ñu fàtte diine bi, ñu gën a mokkal diine bi. Ñu ne loolu rek dañ fay jàng, nga xam ne su ngeen ñëwee da ngeen di def seen catéchisme, jàng saar yi, jàng def wane chemin de croix nu muy demee. Boobaa est-ce que yaakaar ngeen ne ab jullit dina jël doomam yóbbu ko fa? Du am. Mais école musulmane yi ngeen di wax ñooñu, ce sont des écoles qui ont des connotations religieuses, l'islam baa fa ëpp doole, leneen lépp dañ ko fay jàngale. Alors que dans les écoles privées catholiques, programme général bi nga xamante ne ni moom la école Sénégal yëpp di jàngale, muy école privée bi ak école publique bi, moom ngeen di jàngalee. Su examen amee, ñooy bokk même examen bi, professeur public yi ñoo leen di ko corriger. Su ngeen amee BFEM, la preuve, nit mun na am BFEM P12, mun nga am BFEM P12, jógee fa directement ne man kat mënatumaa fay, léegi damay dem école publique, da ngay dem def fa seconde. Kon même programme bi la. Su nekkee même programme bi la nag, dañuy soumettre ci même règle yi. Je ne sais pas fi ngeen fi may waxee xam ngeen ko wala pas, parce que gis naa ñëpp suñuy wax rek dañu naan waaw, école musulmane yi. Non, non, école musulmane yi bokkut ak ñee programme, bokkuñu ak ñoom charte. Man de leer na ma ne xanaa benn catholique du jël doomam na ko demal ci école musulmane. Soo demee, lañu lay jàngal, ñu lay jàngal alxuraan, Soxla woo ko. Alors que école privée catholique bi, jullit ba su fa demee, programme bi nga xam ne su nekkoon public moom lay jàng, moom lay jàngee, moom lay jàng. Nañu waxante dëgg te Yàlla mu tax. Te constitution bi dafa am lu mu maye, mooy lu mu tudd ci ku nekk, encore une fois, dem ci diine bala neex te kenn bum la xoñoñal. Ba pare suñu waxee rek ñu ne waaw, école privée catholique bi da ngeen ko war a bàyyee nii naana la. Déedéet, école privée catholique bi, c'est une entreprise privée, parce que école entreprise la. Tey man su ma boole woon ak ay nit tijji école, école boobu day devenir une entreprise. Mais quelle entreprise? Benn entreprise spécifique la, parce que entreprise bi nga xamante ne nii la, dafa am mission de service public, mission d'utilité publique. Lan moo tax ma ne mission de service public? Parce que jàng ci mbaggu état la tegu, jàngal xale yi ci mbaggu état la tegu. Képp ku ko ci mën a dimbale dalay encadrer. Looloo tax foog mu jox la agrément, jox la licence. Ba pare dañuy jox aide les écoles privées, parce que l'école, elle est privée sans être privée. Tey su nekkoon dëggantaan privé la, dañu naan comme que ni ngeen ko waxee rek ñu defee ko noonu rek, dañu naan ah, comme que école bi dëggantaan privé la, nañ jàng seen jàng bopp, nañ organiser seen examen bopp, nañ am seen diplôme bopp, correction bi nañ wut ñoom waa catholique yi. Xam nga loolu ñun bugguñu yegg ci extrémité yooyu te duñ fa mës di yegg. Bugguñu faa yegg te duñ fa mës di yegg, parce que suñu constitution aaye nañu ko, suñu diine aaye nañu ko. Dañ la naan carrément gëmal li nga gëm, bàyyi keneen gëm li mu gëm. Mais munoo ne man gëm naa catholique, catholique laay dund, catholique laa wóolu, dëgg la, yaa ko moom, mais keneen ki du gëm lu mu gëm. Lan mooy keneen ki du gëm lu mu gëm? Kooku diine moo ko ne yow muurul. Suñ nee muuraay signe religieux la, mais porte croix signe religieux la, amuñu ci benn problème. Tey suñ ko toppoo noonu ci diine bi, am na loo xamante ne nii ñun suñu diine daf ñu ko aaye complètement. Peut-être diine bee aaye ko complètement sur tous les plans. Nañ leen bëgg jàmm, ñu dox jàmm. Catholique yi suñuy sœur lañ, suñuy frère lañ. Kuy tontu nga tontu Abbé Ndiaye, kilifa googu moom moo wax, te xam naa ne moom ci boppam xam na ne dina juum, xam na ne daa juum. Église bi ci boppam xam nañ ne juum na, te xam naa ne dinañ ko woo, parce que kilifa soo koy yedd doo ko yedd ci pénc. Ñi ko féetee kaw ci fu mu bokk dinañ ko woo wax ak moom. Lii yëpp nag lu ko indi, balaa may dee rek, way 95% yéen nii. Mais gis nga 95% yooyu suñu joxee impôt ba pare, normalement donc 95% des impôts sortent dans la poche des musulmans ou bien des poches des musulmans. Loolu la ñuy jël séddale ko, séddale boo xam ne duñ ci xool kii catholique la, kii musulman la, kii murid la, kii tiijaan la. Te nag bu njëkk de, wax dëgg Yàlla, sénégalais def nañ lu bari loo xamante ne ni ñàkk faydaa ko laloon, mais day nekk ñàkk faydaa ko laloon sans nekk ñàkk faydaa ko laloon, parce que dañoo amoon njiit ñoo xam ne motewuñ ko, mëneewuñ ko, nekk ay surga France, dugg ci ay loge maçonnique yoo xamante ne ni kenn du xam, jël seytaane daf ko seen arme, pouvoir jaral leen lu ne, ba tax ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ne ni diine moo fi am doole, di piétiner les valeurs religieuses. Li may wax te duma ko tàyyee wax, ku yaakaaroon ci Macky Sall pour mu défendre jullit yi, xanaa bés bi mu taxawee ne man je suis Charlie, bés boobu nga xam ne amoo ko la défendre diine. Ñun problème boobu la ñu amoon, mais suñu Yàlla mayee ñu am ay waay gëm ñu nekk ci bopp réew mi, dinañ xam ne diine bu nekk daañ la jox sa cër, jox la sa wàccuwaay, mais duñ nangu kenn daanu ci kaw kenn. Dinañ contrôler majorité bi, ñi nga xam ne ñoo fi ëpp, ba duñ daanu ci kaw minorité bi, mais dinañ xool tamit minorité bi ba ñoom ñi nga xamante ni ëpp ñu fi, bu ñu briser majorité bi pour rek ñu naan jàmm dañoo bëgg mu am. Pour jàmm am foog majorité bi noppi, minorité bi daanu seen kaw. Loolu du am. Ku ko wax da ngay nax sa bopp, du am. État dina contrôler 95% yi ba bu ñu jël seen doole daanoo ko ci kaw 5% yi, mais état tamit dina am fermeté ba 5% yi du ñu wax ni ah dañoo bëgg jàmm am ba bàyyi 5% yi ñuy daanu ci kaw majorité bi. Du am te du mës di am. Balaa may dee ñu ne débat bi dafa sensible buñ ci wax. Gis nga, dafa sensible buñ ci wax mooy indi affaire yi di dem ci suuf, di dem ci suuf ba xëy xëy rek explosé. Dañ ciy wax kañ Excusez-moi, ñun jullit yi suñ ciy wax duñu am problème, parce que ñaata yoon la ñu teg suñu imaam wax ci moom? Ñaata yoon la ñu teg koo xam ne ci nitu diine la bokk wax ci moom? Parce que nitu diine moom, soo yemee ci église ba wax ci église ba, dañ lay kañ, jox la sa wàccuwaay. Yàlla sax day jël kersa dugal ko diggante yow ak sa yeneen jaam yi, ak yeneen jaam yi mooy jaamu Yàlla yi. Su nekkee nag danga caa génn, bëgg a làkkatoo diine wala nga làkkatoo loo mënti doon, sant tur di lancer say pic, soo paree nga ne sama diine la ñu attaqué, soo paree nga ne sama tarixa ngañ attaqué, wax jaay bëri. Mais loolu Sénégalais yi dundatuñ ko, Sénégalais yi ñoo ko dundatul. Parce que yow imam abbé, sa diine bi nga bokk muy diine catholique, église bi nga bokk, nu ñu leen xamee seen yar, seen orma, duñ la doon may mukk ngay wax kan moo war a xeexal diine ak kan moo war a xeexal diine. Sa diine bi nga bokk, église bi nga bokk, ñu xam leen ci seen yar, seen teggin, duñ la may mukk nga bëgg a wax ak koo xam ne kilifa la, mu neex la kilifa la, mu naqari la kilifa la. Parce que tey Sénégal, àddina yépp, kuñ ne qui est le premier ministre du Sénégal, da nga naan Ousmane Sonko. Soo ko waxul, tu as zéro. Su nekkee ci examen ngay wax ak moom, nga ne jéppi nga ko, doyadal nga ko, naan ko cher jeune politicien nouvellement promu, mooy yow politicien bu ndaw mu ñu doog a yëkkati. Mais ñan ñoo ko yëkkati? Ñi ko yëkkati say njaboot bokk nañ ci. Ñi ko yëkkati waa réew mi la. Nga jox orma waa réew moomu, jox wu orma ñooñu. Mais man catholique dañ ko xam ci dal, dañ ko xam ci wax yar. Te gis nga fii catholique yi duñ fi nekk naan waa dañuy jàppale suñu abbé de. Man leer na ma ndax catholique yi dañoo am fulla. Pourquoi? Soo seetloo, am na affaire boo xamante ne ni je pense que Mame Mactar Gueye moo ko jiite. Du woon Jamra de, xaw ma nu mu tudd noonu, xaw ma Jamra la, xaw ma abbé Jacques Sarr moom lañ jiital, moom la ñu jiital keroog dialogue ba. Encore une fois, seen abbé bi ki représenté les catholiques, bu mu waxee, ñun jullit yi ñoo njëkk a pare di ko tàcc, di ko statut, parce que gisuñu ci moom catholique, gisuñu ci moom musulman. Luñ gis ci moom nit ku dëggu, nit ki nga xamante ne nii liñ soxlaa nit ku am kàddu, luñ soxlaa nit ki diine mooy su problème amee nga ñëw taxaw wax dëgg bi. Ñun jullit yi ñoo ko promulgué, ñoo ko defal promotion, ñoo ko statut, ñoo def lépp ndax kontaan gu ñu kontaan ca moom. Mais am na loo xam ne su la ko yoon mayoon sax, sa xel bañ la kaa may. Su la ko sa xel mayoon sax, sa xol bañ la kaa may. Yow ab jigéen mu ne man damay muuru, sama diinee ma ko digal, nga ne ko déedéet, doo muuru. Ba pare man dama comprendre quoi, abbé bi, sa discours bi rafet na, dugal nga ci ay français, dugal nga ci ay laconique, c'est-à-dire que on a beaucoup de plaisir sur le plan rhétorique de lire, mais su nekkee rek sur le plan vraiment lire ko pour génn ci dara, du mën a am. Parce que yow tantôt nga ne waaye ñun xam nañ voile, voile contre wuñ ko, on n'a pas de problème avec voile, si on n'a pas peur de Satan, on n'aura pas peur de voile. Xam ngeen voile, ragaloo leen voile, bañoo leen voile, léegi où est le problème? Xam ngeen voile, ragaloo leen voile, où est le problème? Wala yow ragaloo voile? Parce que man yow laa bëgg a tontu, bëgguma tontu keneen ku weesu yow. Parce que lii saa bu problème entre diine amee, problème entre tarixa amee, day fekk kenn ci tarixa bi, comme man tarixa tijaan laa bokk, ma jël sama exemple, kenn ci tarixa tijaan jàll baat, moom mu ci boppam jël responsabilité, jàll baat, tooñ benn murit. Murit boobu, au lieu mu tontu ko, mu tontu kilifaam. Léegi nag su ko defee yeneen tijaan yi ci seen yoon nekkul te jóg. Tijaan yooyu tamit suñuy tontu, au lieu ñu tontu murit bi wax, moom mu nga xam ne moo wax institut personnel, ñu tontuwaale murit yëpp. Su ko defee problème daal di am. Moo tax tontu bi dañ ko yemale ci abbé. Abbé waxalut église, abbé waxalut catholique yi, boppam moom moo wax. Mooy rek comme imam Dramé bu mu waxee naan yónnent bi daan na saaga. Tey ku wax imam yi tooñ nga leen. Waxalut imam yépp, waxalut diine l'islam, moom moo jël responsabilité am wax. Moo tax moom la ñuy tontu. Abbé bi tamit nañ ko jàppee noonu. Est-ce que vous m'avez saisi? Dama ne imam Dramé bi mu taxawee ne yónnent bi, le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, da doon saaga. Xam nga ñun waxuñu ne imam yi ñoo wax lii, waxuñu ne jullit yi ñoo wax lii, dañu ne imam Dramé moo wax lii. Parce que foog ñu def différence entre li nit ki wax ak li communauté am wax. Tey suñ nee jigéen day muuru, loolu imam waxu ko, loolu sëriñ waxu ko, loolu daado waxu ko, loolu benn jullit waxu ko, diine bi moo ko wax. Mais imam Dramé bi mu taxawee mu ne yonent bi da doon saaga, loolu diine jullit waxuñ ko, mais loolu Imam Dramé moo ko wax. Mame Mactar Gueye bi mu taxawee film boobu am ku ci tudd Soxna Jaara, ñuy wax, ñuy wane jigéen ñi ñu kii, mu ne ah waaw, yeneen tur yaa ngi fi ba wax ay turi catholique. Loolu diine waxu ko woon, Jamra waxu ko woon, imaam yi waxuñ ko woon, jullit yi waxuñ ko woon. Mame Mactar moo ko wax, ñu dal ci kawam, moom moo génn jéggalu parce que moom moo ko wax, keneen waxu ko. Kon lii tamit damaa bëgg ñu jàpp ne abbé moom moo wax, ndax catholique bu gën a ndaw su doon wax dina waxee neneen. Nan nga mën a waxee ku yem ni premier ministre nga ne yow doo tudd turam? Mais loolu day wone bañeel, day wone jéppiwaate. Nan ngay wax ku mel ni premier ministre, nga koy wax ci loo xam ne di ngay wax une chose aussi sensible, nga naan ko amoo probité morale, yow abbé? Parce que nit su taxawee nga ne ah Khalil Mbaye mii, yow de yow amoo dayooy défendre diine ji. Man mi koy wax kon damaa jox sama bopp ne man am naa dayooy défendre diine ji. Waxta amee noonu, fan nga teg ne Ousmane Sonko amul dayooy défendre diine gi? Te ñun suñu diine yow génn ci bu ba set, suñu diine génn ci ba set, ñun ñu xool ñan ñoo am dayoo défendre ko ak ñan ñoo amul dayoo défendre ko. Comme ñun tamit am na diine loo xam ne ci wat wee côté catholique dañ cay génn ba set. Est-ce que ñun sañ nañu yow nga wax ba pare ñu ne amoo dayoo défendre diine catholique? Est-ce que am nañ ko? Dañ naan li nga wax église bi wax loowu la ko parce que tu ne parlais pas au nom de l'église. Mais tey soo taxawoon nga ne way aux jeunes catholiques, il faut avoir l'habitude de montrer, de porter vos croix, avoir la fierté de porter la croix. Est-ce que man am naa sañ sañu ne la yow amoo dayooy wax ci sa diine? Déedéet. Kon lan lañ war a def? Ku nekk na nga yem sa place. Am na foo xam ne ñun ñëpp ko booloo parce que penc mi la, mais am na loo xam ne ku nekk na nga yem ca place. Nan la jullit di jógee dinaan yow catholique bi amoo sañ-sañu défendre sa diine, amoo dayo bi, wala catholique jóg ne yow jullit bi laaj moo cay sa problème? Loolu kay ñun jullit ñoo war a toog xool ne kii kat am na dayooy défendre diineem wala amul dayooy défendre diineem. Ay catholique ñooy booloo ne kii am na dayooy défendre diine, amul dayooy défendre diine. Abbé, am na coow loo xam ne muy jóg ñu ne lépp sa bopp la bindeeloo, waru la de. Fii de li ma gis muy gàmm, muy màggal, muy lu munti am, même suñu benn kilifa su wàccee liggéey sax, damay gis ne catholique yi ci seen baaxaay, seen teraanga, dañuy jóg ñu ne délégation église baa ngi nii, xalif ba recevoir la, ngeen waxtaan. Kon nag war ngaa moytu. Imaginer fan yi coow yi am, am ko indi ko, am ko indi ko, fan la jógee? Du Daado Camara mu tëradi di wax ba làmmiñam tarxiis, mais ci yow mi nga xamante ne ni dañ la ne le catéchisme, c'est l'amour. Ñu ne la ki ngeen di roy muy seen royukaay di le prophète Jésus, ñun ñu koy wax Insa, paix et salut sur lui, ñu ne la il est amour. Lan la wax? Moi j'ai pardonné, pardonnez-leur. Il faut pardonner ceux qui nous ont offensés et demander pardon à ceux qu'on a offensés. Jésus loolu la wax, nañu baal ñi ñu tooñ te baalu ñi nga xam ne ñun ñoo leen tooñ. Une telle religion d'amour, de pardon, nga génn nga wax wax joo xamante ni nii xale bu ko liir ñu tekkil ko ko rek day jànnaxe, parce que manipulation mënatut a am. Man balaa maa def live bi, texte bi démb ci guddi laa ko gis, dama koy liir, di ko liiraat, di ko liiraat pour comprendre le sens de chaque mot. Abbé, kilifa nga te dañ la koy nangul. Def nga lu baax, lu baax, lu baax, lu baax. Kon benn tarxiis du tax ñu wàccee la orma, du tax ñu wax la wax ju ñaaw, du tax ñu yàq sa der, du ko tax de. Wala man mii du ko tax, ndax xam naa lu mu bon bon wéetoo nga ak sa borom ñaan ko. Lu mu bon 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 li nga gëm yaa ngi ciy def sa kéem kàttan. Ñu la ciy sant di la ci gërëm. Ñu ne la ngala nag débat bi nga indi, génnal nga ne dangaa juum, te dangaa juum, yow xam nga ne dangaa juum. Ku ci ànd ak yow tamit ànd na ak yow ci juumte. Fu may jeexalee nag, nga gis waa APR, seytaane yi naa fekk yi dëmm yi rambaaj yi, seytaane yi naa fekk yi dëmm yi rambaaj yi, ñoom ñi nga xamante ne ni duñ mës di xool li nga xamante ni mooy intérêt Sénégal. Ñoom toujours lu ñuy xool rek nu ñuy def bu politique. Yéen sénégalais yi ñoo leen wuccu, parce que man mënuma comprendre au nom de la politique ak parti boo munti bokk, na nekk AFP, na nekk Gëm sa bopp, na nekk Alliance pour la République, na nekk PASTEF, nit taxaw ne jigéen ñi suñu ñuy muuru waratuñ leen aaye fenn ndaxte Sénégal la ñu nekk. Keneen taxaw ne waaw, muuraay bi waruñ kaa nangu Ci yenn école yi, yow jullit nga taxaw nga ne dangay défendre ki ne nañ aaye doomu jullit muuru. Pour lan? Parce que c'est au nom de la politique. Lii mooy wone république maçonnique bu ñu amoon. Lii mooy wone ñi ñu doon jiite gëmuñu Yàlla, gëmuñu yónnent bi. Abbé moom gëm na, mën na juum, wante gëm na Yàllaam, gëm na yónnentam. Mais ñun ñu ñu doon jiite gëmuñu Yàlla, gëmuñu yónnent, gëmuñu mag ñu baax ñi, gëmuñu Alxuraan, gëmuñu lenn lenn lenn. Ñoom daal lu ñu gëm mooy xastante, dàggasante, fexe ba jaxase nit ñi. Mais doomu aadama, ma ne li ma xamoon muy diine catholique ak diine l'islam, li baax mooy nga gis ñaar ñu war a woroo, nga jóg dox ci ba juboo am. Mais politiciens yi nga xamante ne nii ñoom moom seen opposition du pour wax ne lii baaxul, lii baaxul de. Xam nga lan mooy seen opposition? Ñaari xarit nañ leen tàkkale, ñaar ñu bokkul diine doon maslaa nañ leen tàkkale, jëkkër ak jabar nañ leen tàkkale, ay dëkkandoo nañ leen tàkkale, ay xeet nañ leen tàkkale. Te loolu su ma koy wax bu nekk dama ciy joxe exemple. Su ma nee ay xarit nañ leen tàkkale, muy Seydina Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekkoon nekk ay xarit, tuddante doom, bokkoon fu ñuy liggéeyee, ñu dem ba nekk politique. Xanaa kañ man su ma nekkee opposant dama leen di critiquer ne ñoom ñaar ñoo yem, dañoo sikk. Waaye yéen ngeen di wax pour jaxase leen. Su ma nee diine bi da nga leen di jaxase, ñun ak catholique yi ñu dëkk ay ati ati at, am ñu ci tuddante doom, di demante xew, di waxtaanante suñuy secret, di joxante ñam, ku nekk wóolu sa morom di lekk. Wax ji am, nga ñëw nga ne da ngay ànd ak kële, àndoo catholique yi de, abbé nga àndal uniquement pour gën a alimenter benn problème. Wante yéen mënoo leen ko. Catholique yi dañoo mot lu ñu doon, jullit yi mot lu ñu doon. Ñun ñu gëm ne da ngay gëm li nga gëm, bàyyi keneen gëm lim gëm. Mais ci li nga gëm nag kenn du la ci attaqué. Ñun loolu la ñuy doxal, dañoo gëm li ñu gëm, bàyyi keneen gëm lim gëm. Suñu yoon du nekk ci ku sol croix, suñu yoon du nekk ku def chemin de croix, suñu yoon du nekk ci lenn, parce que ñun suñu diine moo ñu ne gëmal li nga gëm te nga bàyyi keneen gëm lim gëm. Mais suñu diine moo ñu ne amal fulla, am fayda ba sa gëm-gëm suñ ko naree attaqué, sa pas-pas suñ ko naree attaqué, xeex ko ci sa doole, xeex ko ci sa làmmiñ, xeex ko ci sa xol. Te képp ku taxaw di attaqué le voile islamique, muuru bu jullit di muuru, suñu pas-pas nga attaqué, dañ koy xeex, dañ koy défendre, dañ koy xeex, dañ koy défendre. Léegi yow nga ne jullit nga tudd, de surcroît Mouhamed nga tudd, de surcroît Abdou Aziz nga tudd, de surcroît Xaadim nga tudd, de sëñ Xaadim nga tudd, de surcroît nii nga tudd, nii nga tudd, mais Yàlla natt na la nga bokk APR. Donc ci APR boobu nga bokk, APR boobu nga bokk, tax na yow tey ñuy wax waxu jullit buy muuru, nga ne déedéet, nii kii laa ànd. Mais loolu seytaane la, naa fekk la da ngay gëm dara, wóolu ko. Vraiment, c'est désolant, c'est désolant su ma gisee yenn politiciens yi daal di jël loolu di ko utiliser. Beneen bi, am na rôle yoo xam ne rôle opposant la war a doon, mais suñu demee ba mu nekk rôle journaliste wala rôle religion, rôle quelques religieux, parce que ñun tamit suñu diine bi am na ci de l'islam bi ñu bokk, am na ci ñoo xam ne ci seen turu famille, ci seen Mbàkke wala ci seen si wala ci seen ñas wala ci seen imam la wala seen lii la la ñuy bëgg a def politique. Ba pare soo leen laalee ñu ne attaqué nañ diine bi, saaga nañ kilifa diine yi, parce que ñi ñuy wax kilifa diine en réalité ci benn poñ bi mooy ñi nga xam ne seen sant wala seen tur wala seen postulat waroon na leen teg benn seuil de respectabilité bi ñoom, mais ñoo ko wàcc ndax xaalis taxul jàmm, pour politique, pour poste, taxaw ne da ngay attaqué beneen parti. Soo solee yëre politique nag, nit ñi dañuy sol yëre politique tontu la ci. Ko bëgg sa ñas safee, nekkal ñas, toog sa kër maam, ñu lay ziar, ñi la gëm di la ziar, di la jox seen weccat, ñoo mën a ñaanal nga ñaanal leen. Sooy dox dox ci diine bi, kenn du la attaqué. Mais soo nekkee ñas, pourquoi may wax ñas? Parce que man taalibe bàyyi laa, te man damay moytu tooñ li mu ëpp. Mais li ma wax ci ñas moo valable ci Mbàkke, moo valable ci si, moo valable ci lépp. Tey ki nga xamante ni nee na sëtu Cheikh Ibrahima Ñas laa, su toogee Medina Baye, ñi ko gëm dem fa ziar ko, suñu amee seen addiya jox ko, su amee seen ñaan mu may leen, suñu amee seen conférence woo ko mu jàngal leen, kooku kenn du ko mës di wax leneen. Mais tamit ki nga xam ne sëtu Cheikh Ibrahima Ñas la, am na droit ne man kat politique bi duma ko bàyyee waa nitu àddina rek, damay ñëw politique, muy sañ-sañam. Te man ma bëgg waa diine bi dugg ci politique bi. Mais boobaa nag soo waxee ñu tontu la, jàppal na yow mi décidé politique, yow la ñu tontu, mais tontu wuñ famille Cheikh Ibrahima Niass, tontu wuñu sa maam Cheikh Ibrahima Niass, tontu wuñ benn doomu baay, yow la ñu tontu. Nit da ngay assumer ses responsabilités. Mu valable ci Mbàkke bi, ki nga xamante ne nii Mbàkke Mbàkke la, Nga am sant Mbàkke, nit ñi naan la Mbàkke, Mbàkke, Mbàkke bala may sa. Soo toogee sa Tuubaa wala nga toog sa dëkk bi la neex, jàngale xasaay di jàngale alxuraan, ku la gëm ñëw jox la addiya, ku wóolu sa ñaan ñëw nga ñaanal ko. Ay nit ñi nga bokkal pas-pas suñu wooyee ñëw ñu waxal ñu ci Sëñ Tuubaa, nga waxal leen ci Sëñ Tuubaa. Ku bàyyi tarixam, bàyyi diineem, ñëw wax la dara, dañ koy dóor ba muy bëgg a dee. Mais soo demee nga ne man mii sëtu Mbàkke, sëtu Mbàkke, Mbàkke Mbàkke laa, sëtu Cheikh Ahmadou Bamba laa, waaye nag damaa bëgg a politique, yaa ci am droit, yaa ci am sañ-sañ, maa la ci encouragé, parce que loxo yu sell ñoo war a téye réew mi. Mais bés boo ñëwee ba dugg ci langue politique bi nga wax dara, ah, Dado Camara wala El Hadj wala Fatou wala keneen maalu mu ne man d'accord ma ci kii lu mu wax, mu attaqué la. Bul taxaw nga ne Cheikh Ahmadou Bamba la attaqué, bul taxaw nga ne tarixa murid la attaqué, bul taxaw nga ne Mbàkke Mbàkke la attaqué. Neel man Mbàkke Mbàkke mu ne damaa bëgg a def politique te muy sama sañ-sañ, man la attaqué. Su ma koy tontu damay teg fële murid yi, ma tontu ko. Bés bu ma waxee nag ci Sëñ Touba, nit tontu ma ci Sëñ Touba, ma daal di ne ci Sëñ Touba laay tontu, parce que nit ñi dañuy def différence, bëgg a jaxase. Réew mi moo toll foo xam ne kenn dootul làqatu ci diine, kenn dootul làqatu ci lenn pour di xas ay nit, te ñooñu duñu am sañ-sañu tontu la, parce que suñu waxee nga ne sama diine lañu, waa diine bii la ñu bañ, wala waa tarixi bii la ñu bañ. Bañuñu diine, bañuñu tarixa, bañuñu mag bu baax. Mais ku jógee foofu di wax ca loolu, kenn du la tontu, dañu la naan macha Allah, dañ la naan macha Allah. Mais nag ku jógee ci loolu ne da ngay wax politique, dañ lay tontu ci politique. Kon bon, la paix des cœurs, jàmmoo. Waa APR, une fois am leen jom, am leen suñuy kersa. Munoo leen ñu rey, toroxal ñu, lekk suñu xaalis. Kuñ ci jàpp garde à vue ngay bëgg a dee di yuuxu, kuñ convoqué ngay yuuxu, ba pare ngeen ne da ngeen di jaxase Sénégal. Balaa ngeen di jaxase Sénégal, yéenay jaxasoo, parce que seen xol yi fa mu ne moo jaxasoo, seen yuur yi moo jaxasoo. Vous avez le cœur aussi noir que le charbon, parce que yaakaaroo na seen guuta ngalax bi dina jeex. Da ngeen doon naan ñii les jeunes politiciens, les populistes. Yéen ngeen jàpp nit ñi di leen naan populiste, jàpp nit ñi naan leen da ngeen di dem ay salon de massage, jàpp nit ñi di leen xas, di leen xànj. Yàlla daf leen ngeen xas leen ne leen da ngeen di dem salon de massage, da ngeen a bon, ay nit ñu bon ngeen, ay salafiste ngeen, ay dëmm ngeen, ay rebelle ngeen, façon tur bu bon bu na ngeen tuddee ñu ko. Sénégalais yi ne pat ak organisé, pat ak organisé. Ngeen jël milliards réew mi, foog nañ Sénégalais yi ay imbécile lañ, ay vaurien lañ. Da ngeen di lekk ay milliards, su politique jotee, élection jot, ngeen yëkkati 25 000 maye fii, 50 000 maye fii, après ñoom ñu jóg voté leen pour 5 ans, ngeen di dund suñu kaw. Sénégalais yi ñii soo leen joxee ñu lekk ba suur, naan ba màndi, ba bés ba jot ñu sañ sa ba jekk ca weeru koor ga dem voteel ki Sonko joxoñ, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te bi mu fi toogee ba tey mën na ko, matee na ko. Biñ ko joxoñee, Sénégalais yi fal ko. Léegi nag da ngeen di jàng suuratul muñ, ngeen mën a muñ. Plus ngeen di wax, Sénégalais yi di gën leen di jéppi. Kon lii moo nekkoon live bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. C'était Dado la Révoltée. Wax ji lépp lu ci dëng rek, maa ngi ñaan ñu jéggal ma ko. Lépp lu ci jub, Yàlla sunu borom la, moom mooy jubal, moo ko jubal. Allez, jërë ngeen jëf.